Misaal mi, xaw ma wërsëg laay joxe wala doylu wala mbaax. Nettali gii ma koy nettali nag, damaa bëgg rek ñu xam ni Yàlla borom wërsëg la te ku yaatu la, tey baax rek a am solo. Loolu rek tax ma di ko nettali, wallahi Yàlla xam na ko. Waaye leneen taxul ma di ko nettali, leneen taxul ma di ko nettali, Yàlla xam na ko. Daa am benn dëkk, benn dëkku àll. Dëkk bi dañoo toog lu mat 25 at amuñu ndox, maanaam amuñu ndox. Bu ñu root, ñu ngi rootee lu mat 1 kilomètre. Ñuy sàkku di sàkku di sàkku ba Yàlla dogal, xam na ñàkkul daal tegtal nañ leen ba ñu maa ngi ñoom daal gisee nañ ba borom dëkk ba gisee nañ maak moom. Mu expliqué ma kaa bi ni ma ñun day suñu dëkk 30 at a ngi nii 1 kilomètre la ñu utee ndox ci beneen dëkk ba rek suñu wet, 1 kilomètre mat na ko ak suñu dëkk, waaye dimbali leen ñu ñu am ndox ngir Yàlla. Ñuy gëstu di gëstu ba Yàlla dogal ñu daal di am ñu war a ñëw gasal leen teen ci dëkk bi. Ma daal di koy woo téléphone ni ko léegi alhamdulilah danañ fa ñëw bis sàngam defar leen teen bi. Léegi nag masalan jox naa ko àllarba, ci talaata gi mu daal di may woo ni ma damaa bëggoon teen bi ngeen ñu nar a gasal ngeen gasal ko dëkk sàngam. Ni ko ah yow loolu doy na waar di, yow waxoo ma 30 at yeneen ñu wër ndox te yéen ñu roote 1 kilomètre. Mu ne ma waaw loolu di dëgg la, waaye damaa bëggoon sax nga ñëw ba ci dëkk bi, bu ko defee li may wax nga dégg dëkk bépp dégg. Ma daal di dem ca dëkk ba, ñu toog dëkk borom dëkk bi toog ak ñeneen ay responsable ak ñeneen ñoo xam ne dëkkuñ ca dëkk ba. Mu ni ma ñii de ñu ngi dëkk dëkk sàngam fii ci suñu ginnaaw, sore nañoo ak ñun 2 kilomètre. Ñoom bala ñoo am ndox danañ dox 2 kilomètre doo ak suñu dëkk doo ko jàll muy trois, ca ñun un la ñu dox. Mu ne ma te ñun dëkk bi moo gën a jege ville bi, ñoo leen gën a am daal. Fi la fas yi ak mbaam yi gën a bare, ci la am-am bi gën a bare, fas yi ak lépp yomb na, te ñoom daanaka ñoom problème la ñu am pour rooti. Léegi ñun nañ muñ continuer ca lañ nekkoon, nga gasal ko ñële. Xoolal ma googu mbaax, xoolal ma googu mbaax. Billahi alazim, wallahi alazim, wallahi balaa waxtaan waa àgg am keneen ku ma woo ni man dama am benn teen bi ñu war a gas kut ko kut kut ko kut. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma kut ko kut. Ma ne ko sotti na. Mu ne ma nu mu sottee? Ma ne ko fii ma toog daal di koy expliquer histoire bi nu ma mu ne ma acca nañ tàmbali. Ca suba sa lañ ko tàmbali waa ji, ñaar yëpp ñu tàmbalee ko même bis. Moo tax maanaam sa mbaax gi ngay baax jëm ci ñeneen ñi yàqulu la dara. Loolu moo tax ma di ko nettali pour wane ne rek baax gi ngay baax jëm ci nit ñi yàqulu la dara, xanaa da lay yokkal, ndax dana yokk ci moom, ñee danañ ko gën a naw, danañ ko gën a jàpp, danañ ko gën a fonk, te dana am yiwu Yàlla ba noppi lam bëggoon am na ko faf. Kon Yàlla nañu Yàlla boole dimbaleel boppam, defal ñu tawfiq àdduna ak bu àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.